Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu santee borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi dellu siwaat di fàttalante ak yéen ci téere boobu ñuy wax Xisnul Muslim, mi nga xam ne moo indi ñaan yi nga xamante ni moom la nit ki war a ñaan ci jotaay yi fu mu mën a toll. Ginnaaw bi ñu waxee njëriñu zikr nag ci darsu bi passé, ñu ngi dellu si di wax li nga xam ne moom la jullit bi war a jëkk a wax ginnaaw bu mu yeewoo ci ay nelawam. Mooy ne nit ki su fekkee ne yeewu na ci ay nelawam, li mu war a jëkk a wax mooy alhamdulillahi alladi axyaana baadama amaatana wa ilayhi nushur. Mooy alhamdulillahi, sant ñeel na Yàlla, alladi, Yàlla mi nga xam ne axyaana, dundal nañu, baadama amaatana, ginnaaw bum ñu reyee, wa ilayhi, te jëm na ci moom, annushuru, delluwaay ba wala dekki ga. Lan mooy loolu? Mooy nit ki ginnaaw bu mu tëddee ba nga xam ni yeewu na ne xiifeet ay bëtam, loolu dafa bokk ci xéewali borom bi tabaraka wa taala. Ndax sunu borom mi ngi wax ci beneen aaya ne wa huwa alladi yatawaffakum bil layl, ne moom moo leen di faat ci guddi. Kon am na ñoo xamante ni tëdd nañu guddi, sunu borom tabaraka wa taala dogal yeewuwuñu, ñu jaare fa faatu. Ndax bu leen fàtte ne nelaw ak faatu gu ndaw la. Moo tax mu war a sant Yàlla mi nga xam ne moo ko dundalaat. Moo tax mu ne alhamdulillahi alladi axyaana. Kon ndeke ab jullit li mu war a ubbee bisam mooy ak cant Yàlla. Ndax it loolu la sunu borom tabaraka wa taala defal, muy nga yeewu ne xifeet say bët, yëkkati sa loxo mu tàlli, nga yëkkati tàllal sa tànk mu tàlli. Loolu sunu borom tabaraka wa taala rek moo ko mën a defal nit ki. Kenn mënta garanti ne soo tëddee di nga yeewu. Kon nit ki bu yeewoo, li mu war a jëkk a def mooy sant borom bi tabaraka wa taala mi nga xamante ni moo ko may kàttanu jógaat googu ginnaaw bu mu tàggoo ak sagoom, tàggoo ak xelam, fàtte njabootam, fàtte ay borom, nekkatu fi. Yenn saa yi sax mu gént dem fu sori. Kon nit ki mën nga wax ni faatu woon na faatu gu ndaw. Kon loolu bu dellusee, li mu war a jëkk a def mooy sant borom bi tabaraka wa taala, te bu mu fa sant keneen. Kon nit ki bu mu sàggan mukk ci occasion bu mel noonu, mu fay wax loo xamante ni ak mooy Yàlla la, wala mu fay def loo xam ne ak mooy Yàlla la, wala mu fay jaamu keneen ku dul Yàlla, mooy jël dund googu wala yeewu googu jox ko keneen koo xam ne du buur bi tabaraka wa taala. Kon alhamdulillahi, sant ñeel na borom bi tabaraka wa taala, alladi, Yàlla mi nga xam ne axyaana, moo ñu dundal, baadama amaatana, ginnaaw bu mu ñu reyee. Kon waxoon nañ leen léegi ne nelaw mooy deegu ndaw. Moo tax mu ne baadama amaatana, ginnaaw bu mu ñu reyee. Ndax it am na beneen aaya buy wax ni allahu alladi yatawaffa al anfusa hiina mawtiha, Yàlla mooy rey bakkan yi bu ñuy faatu. Waaye bakkan bi nga xam ne faatuwul ci ay nelawam, kooku ñun ñoo koy bàyyi mu jàll ba beneen jamono. Kon am na koo xam ne ndekete moom ci ay nelawam lañ koy faat. Kon bu borom bi defee xéewal nga yeewu, li nga war a jëkk def mooy sant borom bi tabaraka wa taala. Kon ndekete jullit bi su xëyee journée li mu koy njëkk a ubbee mooy fàttali ko xéewali borom bi tabaraka wa taala, ne kat am na ñu tëddoon jóguñu, am na ñu tëddoon jaare fa dem yowmal qiyaam, jaare fa faatu. Moom tabaraka wa taala defal ko xéewal mu yeewu.
War a continuer journée ci ay yu baax, mu tàmbalee ko ci sant borom bi tabaraka wa taala. Te bul fàtte ne inna alaykum la xaafizin kiraman katibin yaalamuuna ma tafaaluun. Kon baat yooyu ngay jëkk a wax, am na malaaka yoo xam ne ñoo koy bind. Kon sa journée fooy bi nga xam ni moom la malaaka yi jëkk a bind ci sa jour bi, mooy ne yow danga kaa ubbee sant borom bi tabaraka wa taala ci xéewal googu mu la defal. Waaye bul fàtte ne ginnaaw bu mu la reyee, wa ilayhi nushur, ëllëg ci moom lañuy dellu, mooy bisub dekki ba. Kon nit ki diggante bi mu yeewoo moo fi wax ne wa ilayhi nushur, war naa bàyyi xel ne am na waxtu woo xam ne su jotee dina dellu. Kon warta sàggan ci def ay bàkkaar wala wax ay bàkkaar wala bokkaale ak borom bi tabaraka wa taala wala def loo xamante ni ñi koy bind danañ ko bind te bu ëllëgee dana doon ak ñaawteef wala looy seede. Kon nit ki ginnaaw bu mu yeewoo càggante googu nga xamante ni moom la nekke woon ci guddi gi di nelaw, deful benn zikkar, deful benn jaamu Yàlla ba yeewu, bu yeewoo ubbee loolu journée, war naa xam ne tamit bis dana ñëw wala waxtu dana ñëw, wa ilayhi nushur. Kon diggante bu mu santee Yàlla, xam ne Yàlla moo ko dundaloon, moo ko bàyyi mu jàll ba faatu ko, te ëllëg moom lay dekk, moo koy dekkal mu dellusi ci moom. Kon loolu bu ko jullit bi ubbee journée am, war a xalaat ni kat yeewu naa, waaye tamit nag bis dana ñëw dinaa dellu ci borom bi tabaraka wa taala, mu xisaab ma, àtte ma, xool samay jëf. Kon war naa xam li mu ubbee journée am, mu jéem a continuer lu mel noonu. Kon dinañ continuer di wax incha allah ginnaaw bu mu yeewoo ba sant Yàlla ba def yi mu war a def, place yi nga xam ne moom lay tegu ci journée bi, fu mu dugg, fu mu génn, lu muy def, lan la ci war a wax. Kon daal ci tënk, nit ki ginnaaw bi nga xamee ni yeewu na ci ay nelawam, ubbi ay xefam, tàllal ay cëram, war naa dellu ci borom bi tabaraka wa taala, sant ko, dellu ci moom, xam ne xéewal gii ci sunu borom la jóge, mu ubbee journée am ci sant Yàlla ak bàkk Yàlla ak gëm ne yowmal xiyaam am na, xam ne Yàlla miy dundal di rey, boo liggéey mooy dekkal. Kon ñu ngi bañ a guddal ndax nit ñi mën koo takk, mooy ne alhamdulillahi alladi ahyaana baadama amaatana wa ilayhi nushur. Ñu bamtuwaat ko: alhamdulillahi alladi ahyaana baadama amaatana wa ilayhi nushur. Alhamdulillahi, sant ñeel na Yàlla, alladi, Yàlla ma nga xam ne, ahyaana, dundal nañu, baadama amaatana, ginnaaw bu mu ñu reyee, wa ilayhi, te jëm na ci moom, annushuru, dekki ba. Kon ñi ngi yem foofu ba beneen jotaay incha allah, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq ba mën koo dégg, mën koo jëfe. Yàlla mën nañ ko, Yàlla mën na ko, Yàlla nañ ko yombal. Ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.